Dal leen ak jàmm. École bi waaj a ubbi moom la yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool ubbee seenu xët subaaka tey. Le Soleil national ca la bokk. Journal bi ne année scolaire 2023 2024, njiitu réew mi di président Macky Sall li mu bëgg moo di atum njàng mu mucc ayib, lépp tolloo, lu dul am xàjj ak seen. L'Observateur ne moo tax ba ñu amal ci niki démb ab conseil interministériel. Ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba moo ko jiite. 18 dogal yoo xam ne daar daar dañ ko war a lijjanti moom lañ fa jël. Journal Futurs Médias bi ne waaye xel ñaar am na ci syndicaliste yi ak waajuri ndongo yi jëm ci école yu inondé yi, jàngalekat yu manqué yi, table banc yu matul. Source aané Cheikh Omar Anne mi jëwriñ ji ñu dénk njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi wax na ba wax fa mbir ma toll. Tribune yéenekaay mel ni ku naan weesuwul waxi gàcce, ndax liy dëgg moo di ne école bi ci boppam moo sëngeem. Te li ci doy waar moo di ne dugal nañ ci 803 milliards, te ba fii 318 école kenn mënu koo jëfandikoo, 513 kenn miirewu ko, 267 amuñu ndox, 700 école ak 85 amuñu courant. Enquête yéenekaay ne loolu nag mooy faf, te itam lim bi doy na sëkk ngir tiitaange am ci njàng mi gàllu goose. Journal L'Info moom tension bu rëy la gis ci ubbite njàngum ren gi, ndax ne li nguur gi jël ciy dogal dafay fekk jafe-jafe yu ko raw. Les Échos ne li ci gën a doy waar nag moo di ne 318 école yoo xam ni ba fii ñoo ngi wéy di tëmb ci ndox mi, te am na ci ay école primaire, ay collège ba ciy lycée. Si du Quotidien moo tax ba nguur gi taxaw temm ngir andi ci ay saafara, jël 18 dogal. Fi nu war a gaaw jëli dogal ba lay béy di wéy mbuus moo di ca port bu Ndakaaru. Évidence ne collectif ga ëmb acteur portuaire ya nga xam ne lu gàtt-gàtt juróom benn kuréel ñoo nga ca, mu ami commerçant, transporteur ba ci transitaire, ñoo jël dogal ne lu ko dale altine bii nu jëm dañuy banque seeni loxo, duñu fas te xànc ak moroomam, ndax ne la leen metti bare na, te ba fii direction ba wuyuwu leen, joxu leen sax cër. Tax yéenekaay bi ne mbii cook mbaaloo am na ca port autonome bu Ndakaaru. Feneen fu mbii cook mbaaloo am moo di ci diggante Wave ak Poste Finance. Libération yéenekaay mi ko wax, wax na la ko waral. Journal bi ne lu ëpp 2000 milliards la waa Wave di laaj Poste Finance gi nga xam ne jamono ji dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe dëgg fi mu toll ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar la amee, ndax ku nekk dangaa bëgg a jël sa yoonu bopp. L'Observateur ne moo tax ba seen njiit di président Macky Sall ñàngal na ci Vox Populi, moom njiitu réew mi mu fay artu ne bépp candidat bu jël sa yoonu bopp yaa dàqalu sa bopp. Ci Les Échos, président Macky Sall ne Amadou Ba moom la tànn mu nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, amul beneen candidat, te keneen ko aw feneen génn nga ci bii coalition. Vox Populi ne ba fii nag Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoo jël seen yoonu bopp. Évidence ne lu ci mën di am daal, lëkkaloo bi nar a dox ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkul lu nar a baax ci Amadou Ba. Las yéene kaay moom xëy di jàngat taxawaayu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Les Échos ne lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom ma ngay artu di naan bés bu nu xoolee ba ñàkk nguur gi, loolee moom kaawteef mënu koo weesu, yàgg bawul dara dara. Pape Djibril Fall bàyyilu ko nguur gi fi nekk. Ci Turbine, Pape Djibril Fall ne liy dëgg moo di gouvernement bu Amadou Ba ci boppam dañoo lajj. Ci Les Échos mu dàbbali fa di naan ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba sax dafa war a tekki ndombal tànkam, tey saako nag élection yi nu dëgmal ba ci parrainage bi lépp ñu jaarale ko ci yoon, ndax ne moom day laaj réew mi, réew mi ñu koy laaj bari na. Walf Quotidien ne loolee nag moo ko ëlëm, tax mu xëy di ko càmbar. Ab xeltukat bu mu ci dalal di naan ko mbir la moo xam ne am na lu làqatu ca gannaaw, li làqatu ci diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam ci coow li dox seen diggante. Libération yéen kaay xëy na fésal PV ba, journal bi boole ci di càmbar leneen muy trafic international ci wàllu oto. Libération yéen kaay ne léexoor googee teg nañ ci loxo 13 suspect yoo xam ne am nay sénégalais ak i gambien, te ca France lañ leen jàppee.
Doon inspecteur de l'éducation dikk ci njeexintal wi.
Maanaam yan outil la proviseur ou principal war a utiliser pour gën a accompagner les enseignants. Warul xaar rek formateur bi ñëw ou inspecteur bi ñëw. Ñoom ñooy les premiers conseillers pédagogiques. Kon ñoo war a dem ci classe yi, xool li nga xam ne moom la enseignant def, ñu améliorer. Dañuy observer pour gën a accompagner enseignants yi, ñu gën a mën a am résultat yu baax, système bi jëm kanam.
Ndax seen école yooyu sax pare na ngir dalal ndongo yi ci jamono nawet gi nga xamante ne école yu bëri dafa taa ndox ak ñax yu bëri yu fa sax?
Li ñuy xaar ci ñun mooy école bu pare pour xale yi ñëw jàng si mën a nekk, te gunge boobu suñu tutelle ca la bokk, communauté yi ñu wër ca lañ bokk, parents yi ca lañ bokk, surtout mairie yi, pour ñu jàppale ñu pour école yi pare pour xale yi ñëw jàng si.
Ngir année bu dal, jigéen ñoo ne jiite ay l'école di woo acteurs yëpp ñu booloo dëkk ci waxtaan. Aminata Sow Sarr.
Waxtaan ak communication, loolu mooy tax ñu mën a def année scolaire ba nga xam ne bu mucc ayib lay doon, année ba nga xam ne du am perturbation, li nga xam ne mooy nekk li gën ci suñu xale yi jàng.
Ci ñaari fanub tàggatu yooyee, amical bi am lu ëpp 80 membre, bëgg a gën a xarañ jëm ci ni ñuy gérer l'école yi ñu yor ngir yemook li askan wi di xaar ci l'école.
Ni nga xam ne noonu la ñu teel a bàyyi l'école ci ñenn ñi nag, waral nag ba ñu ci gën a bàyyi xel foofu ca Mbàkke. Secrétaire général bu syndicat bu boot enseignement professionnel ak technique nag ak ndawi quartier Palène, ñoom ñoo ñëw taxawu yenn quartier yi ci tout tànk yi dañ nga xam ne ñu faral di bàyyi teel a bàyyi jàng. Lu ëpp 200 jumtukaay ci njàng mi nag ak 34 ci ay bourse d'études nag la ñu jox, la ñu jébbal jox ko ñooñe ci ay quartier ngir daañu taxawu ndaw ñi ba ñuy bàyyi di teel a jàng l'école. Leexal yi ak Pape Balla Gueye.
Li mu ndaw yi bàyyi jàng école ci cycle primaire bi wala secondaire bi di bari lool ci gox bi, tax na ndaw yi nga xamante ne ñu ngi yeewoo ci quartier Palène ànd ak secrétaire général bu SEPT di syndicat d'enseignement professionnel et technique, Cheikhouna Gueye, ngir daal di fexe taxaw ci li nu mel. Loolee tax na ñu daal di jagleel ndaw yi ay fourniture ak yu ni mel ngir fexe ñu daal di mën a wéyal seen jàng, mën a réussir ci seen dund.
Diggante ci biir Paaleen, xool nañu xale yi, surtout dans l'élémentaire, xale yi bàyyi dañu bari trop. Xale yi ak surtout dans l'élémentaire et le moyen, xale yu bëree bëri bu ñu nee ba sixième, cinquième dañuy bàyyi. Donc loolu moo ñu gën a motiver pour ñu jox xale yi, waaw, li nga xam ne moom mooy fourniture scolaire.
Fourniture, cahier, bic ak yu ni mel, boole ceeg bourse yoo xamante ne jagleel nañ ko ay ndaw yu doog a am bac ak équipement sportif. Ahmadou Bamba Thioune di rafetlu lu ni mel tey xam le ne noonee rek lañ mën a jàppalee ndaw yi nga xamante ne ñooy ëllëgu réew mi.
Lan lay def? Day jël ay fourniture di ko dimbalee ñi nga xam dañu fiy jàng. Loolu dafa nekk une bonne chose, ndax nekkul na ñëpp ñoo mën école ubbi ñu mën a jëndal kaye seen doom. Kon bu amee ku leen ko yéwénal, yombal leen ko, kooku dafa mérité ñu ñaanal ko benn, dafa mérité ñu accompagner ko, ñi nga xam ne am nañ possibilité di ci jàpp ngir mu gën a jëm kanam.
Waajur bu jigéen bi kontaan lool.
Dafa mérité ñu ñaanal ko benn, dafa mérité ñu accompagner ko, ñi nga xam ne am nañ possibilité di ci jàpp ngir mu gën a jëm kanam.
Waajur bu jigéen bi kontaan lool di rafetlu taxawaayuk ndaw yi nga xamante ne ñu ngi jàppale seen doom yi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ngir mën a inscrire ak yu ni mel ngir mën a wéyal seen jàng.
Waaye de sama waa kër dañuy jàng. Lii de musuma koo gis. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, musuma koo gis. Fii nag seen fii nii ëttu Kawsara bi, man dañ maa bett sa lu ne lu ne dañ ma koo bett.
Jamono ji ubbite l'école bi daanaka li ci des bareetul. Ñi nga xamante ne ñooy ndawu paale ni ñu ngi dellu di woo kilifay dëkk bi, rawatina borom daraja yi, ñu gën a jàppale ndaw yi ñu daal di wéyal seen jàng, mën a réussir ci seen dund comme seeni mag. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Intersyndical bu boole liggéeykatu maire yi nag ñu ngay rafetlu naam sax kàddu ministère bu tutelle wala di Mamadou Talla ne daal dina fay lu ëpp 8,000 ci ay agent, waaye nag loolee dafa néew lool ngir syndicaliste yi, ndax dañu daal gis ne bu waree fay dana fay ñëpp lu tollook 10,002 ci ay agent yoo xam ne daal ñoom la yëf yi daal di concerné. Lu ko mooy nag bu fayee ñi bàyyi ñee dina jur leneen, waral nag ba ñu daal gis ne dañu woyal seeni grève bi la ko tàmbalee altine waat. Ndiaga Diop yoroon seeni kàddu ci micro beeg Jomaxoon.
Loolu mu wax noonu muy concernant les 4021 travailleurs yi nga xam ne moom la wax ne pare nañ pour fay ko. Ñun defe naa suñu bët romb na ko. Waaw, parce que ñu ngi toll woon si 4021 certifiés parmi les 15 951 répertoriés, n'est-ce pas? 4021 yi nga xam ne ñoom la ñu répertorié, loolu ñoon ñun waxatuñu ñooñu, mais les 8858 ñooñu presque seen dossier pare na depuis ñaata weer gi noonu ñu pare, parce que déjà ñun duñu considérer rek 4021 yi, dañuy jàpp ne 8858 aussi ku pare ñu fay la, parce que déjà booy seet 8858 yi, 7000 yi, 7000 yi mu ngi ci diggante ci commune département Dakar ak commune département yi nga xam ne ñoo nekk ci Pikine, te ñooñu ñëpp daanaka bouclé nañu seen recensement, maanaam joxe nañ ko ni mu war a ba yegg na ci centre bi. Kon bu ñuy fay kañ duñu basé wu rek ci fay 4021 mais dañu war a fay ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju si 4021, mais ñu fayaale les 8858, parce que seen dossier bouclé nañ ko ñoom ñëpp. Maire yi nga xam ne ñoo xawoon yeex a déposé, ñoom ñëpp déposé nañ ba vraiment. Loolu ñun jàpp nañ ne au lieu muy wax focaliser aussi 4021 yi, mais dañu jàpp ne dafa war a sóoraale ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk si 8858 plus les 4021, muy 12 000 au moins, 12 000 et quelques agents.
Bëri na ñi yëngu ci wàllu soble si nag.
Tey ji ca ngoon ca takkusaan ci stade Marius Ndiaye, Pikine moo ca nar a jongante ak waa Mbour Basket. Ñii nag di waa fédération bi nag ñàkk nañu rafetlu daal taxawu genn gu ñu amul ci wàllub ministère bi ak yenn kilifa yi ngir seen final gi mucc ayib. Cheikh Ndiaye mooy président fédération parabasket bu Sénégal.
Ñi ngi waajal final championnat national parabasket bi nga xamante ni équipe bu Mbour ak bu Pikine Handi Basket Club ñoom ñoo ci war a jongante fële ca Marius Ndiaye à partir de 17 heures. Final boobu ñu ngi ko déjee trophée du chef de l'État. Bon, maintenant Normalement heure bi dama la waroon wax ni lépp yemb na, mais ñi ngi waajal final bi avec ay difficultés yu metti, parce que tout simplement amuñu benn soutien boo xamante ni jóge na ci suñu premier ministre, également notre ministre des sports. Donc surtout nekk coupe boo xamante ni coupe du chef de l'État la. En même temps, semaine passée rek, bu ñu gisee performance yu rafet yi nga xamante ni équipe nationale parabasket def na ko fële ca Accra ci Jeux africain paralympique yi, defe naa ni tey dañu war a gën a jox cër le parabasket, respecté ko. Mais à chaque fois bu fekkee ni parabasket la rek, ay problème yu kase kase kase. Léegi nag ñuy profité di wax le président de la République nag vraiment il est temps mu indil ñu benn ministre des sports boo xamante ni day ñëw régler problème yi définitivement.
Si wàllu basketball ba léegi itam, jàppaleen ni ci dimanche yi daan amal lu jëm si wàllub demi-finale yu Coupe du Sénégal. Si équipe yi nag, ñu ni daal Louga basket moo ca jongante ak waa AS Ville de Dakar. Duc moom dina jongante ak waa Jeanne d'Arc. Loola ci jongante retour lay doon. Ñu waxtaane itam lu jëm si footballu jigéen ñi ak éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 bi. Sénégal ci aser ji jot naa jongante ak équipe bu Mozambique. Dañu ca tembo, ku ca nekk am nga benn sëkk ak moroom. Cheikh Anta Diop teewoon na googu la jongante.
Équipe Mozambique bi ñëwoon tey jii fii ci stade Lat Dior, wone xare ci biir terrain bi. Daanaka match bi yépp ci bloc bas la ñu ko joué. Kii di seen défenseur bi di Amalia Bange moo sooke woon mbir mi. Bi ñu fubalee nag lu toll ci 52 minute, si lañ def transition bu gaaw, benn coup franc excentré, Lucas Mokambik dugal ko. Waaye nag gaynde yi nag des suñu ginnaaw. Supporters yi nga xamante ne ñëwoon nañ ci stade bi, 12e gaynde ak Ale Casa doo leen jàppale di tëgg ko fecc ngir xiirtal gaynde ñu mën a fas jom. Daanaka ci ay simili yu néew la Sénégal égalisé ci benn coup franc lay Ngemaan Njaay mbëkk bal bi mu dugg. Ñu gis na équipe Mozambique bi nag équipe bu dëgër la, xale yi ci nekk ay xeexkat lañu te duñu bàyyi, am condition physique lool. Ñu jàpp ne nag match retour bi fii ci stade Lat Dior dina nekk match bu metti. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, jërëjëf. Gannaaw googale jongante, jot naa itam taataan kaddu Mame Moussa Cissé, moom mi di entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Mu ne am na lu mu jàngat ci jongante bi te dina ko joyante laataa ñu def jongante retour bi. Mame Moussa Cissé la ñu déglu.
Dañu joué ak adversaire boo xam ni dafa ñëw décider bañ a jouer, mettre bloc bas, renforcer sa ligne de défense, renforcer son milieu de terrain. Donc on a joué, départ bi c'était un peu difficile pour xale yi pour ñu adapter aussi, mais si biir jeu bi jéem nañ trouver ay solution pour xam ni solution bi si côté yi la woon. Tey jii nii objectif bi moo doon gagner ko parce qu'on joue à domicile, ne pas prendre de but. Jël nañu but, donc tey am na yoo xam ni doxul. Léegi nag am nañu 2 fan fi lekk match altine bi pour corriger loolu, parce que il faut que ñu élever suñu niveau, parce que fi mu ne nii amatul leneen lu dul victoire moo xam ne moom moo ñu intéressé tey jii nii, te incha Allah dinañu jox suñu bopp moyens yi pour jéem a jàll leen di incha Allah. Waaw, donc déjà dinañu dem def jàngat match bi, xool li nga xam ni moo si baax, xool li nga xam ni mun nañ ko améliorer, ñu liggéey si affaire bi. Du forcément problème mu classement, problème mu nan nañuy utiliser ñu ngi animation dans le jeu face à un bloc bas. Dinañ si gën a liggéey. Donc moo tax sànq ma ne match bi enseignement yi bëri na.
Footballu tubaab yi nag, jàppale ni ngi si juróom-benneelu journée championnat yi. Ca France, Nantes si aser ji mooy jongante ak waa Lorient, Brest ak Lyon. Dimanche nag ñu ni Paris Saint-Germain mooy laale ak waa Marseille sa Parc des Princes. Ca réew Angleterre moom, équipe bu Manchester City moo cay laale ak équipe bu Nottingham Forest. Ñii di waa Burnley dañuy daal di daje ak waa United. Ci dimanche ji nag, équipe bu Arsenal moo cay laale ak waa Tottenham. Ci samedi ji itam ba léegi, jàpp leen ci réew Espagne moom, équipe bu Barcelone mooy dajante ak waa Celta Vigo. Real dimanche lay football, digganteem ak Atlético de Madrid lay doon. Loola choc la foofa. Ca Italie itam, AC Milan.